Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci suñu ay faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen am ci ay itam na xibaar yu wóor te leer. Bis bu nekk rek nuñ koy ànd ak yéen ci faram-fàcceel leen ponk bi nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi. Tey nag dañuy dem fële nga xamante ni moom moo di ci diwaanu Mbuur ca Saly, nga xam ni foofu itam ab opération bi nga xamante ni tey jii waa commissariat urbain bu Saly amal nañ ko. Tax na nag ñu daal di jàpp daal foofu benn réseau bu nga xamante ni dafa am benn société bu mu lëkkalool. Xam nga léegi nag dafa am ay itam nag kuréel yu nga xamante ni dañuy tuddee seen bopp ay société, ñëw installé wu fenn, jël ay ndaw di leen itam nag dugal ci ay xeetu liggéey yu nga xamante ni amaana sax yenn saay naxaate moo ci ëpp. Loolu nag am na ki sax ñu nga xamante ni duñu ay sénégalais, te li ci gën a garaaw moo di ñooñu nga xamante ni yenn saay ñoom ñooy bokk ci kuréel yooyu duñu sax am ay carte de séjour, maanaam titre de séjour, comme ni ko xibaar yi daal di xamle. Waaye fi lépp daal tàmbali rek, nee nañu dafa am benn soxna bu nga xamante ni mi ngi wuyoo ki turu Kalifu Balde. Moom moo jékki-jékki daal di itam nag sonn, jaaxle, tay yi xamatul lu muy def, ndax moom daanaka rek 650 000 francs la ñu jël ci moom nax ko. 650 000 francs nag mooy 100 000 yu teg fanweer, 650 000 francs CFA. Ndax ci déclaration yu nga xamante ni def na ko moom soxna si, nee na daal dafa am benn ressortissant Bissau guinéen bu nga xamante ni mi ngi wekki turu Adama Isito Touré. Kooku moo ñëw ci moom, waxtaan ak moom, daa di ko itam nag convaincre ne ko kat ñun ñi kat dañoo am benn société bu nga xamante ni kat boo ci dugalee sa xaalis mën nga dem ba amaana kat loolee jural la xaalis bu bëree bëri. Ci noonu la waxtaan ak moom, expliquer ko nag mbir mi ni muy demee, dem sax ba ni ko kat tey jii boo duggee ci itam nag liggéey bi nga joxe la nga xamante ni moom moo di sa xaalis boobu, maanaam 650 000 francs yooyu, amaana tey jii bu liggéey bi doxee mën nga dem sax ba chaque semaine mën nga ci gagné 30 000. Xam nga tey jii ngay dugg ci ab liggéey comme genre business dongu la, nga joxe 650 000, ñu ne la kat chaque semaine di nga gagné 150 000. Loolu da ngay naan kon xaaral ma bokku ci, ndax amaana su ma ci nekkee weer wala ñaari weer kat dinaa mën a récupérer la nga xamante ni kat moom moo di sama xaalis bi ma joxe woon. Alors que lépp nag ay naxaate képp moom moo nekk ci ginnaawam. Lu tax nag mbir mi nekk ay naxaate moo di moom soxna si biñ ko convaincre ba mu dugg, dañ ko ne dafay itam nag jënd produit, mu di xaalis bi ma leen wax sànq mooy 100 000 ak fanweeri, 650 000 yi. Maanaam produit boobu daf ko waroon jëndee à 650 000 francs. Bu jëndee produit boobu nag tey jii kat moom moo koy dimbali ba mu dem ba à la fin dem sax ba loolu mën koo itam andil benn itam bénéfice su 150 000 francs par semaine. Waaye tamit moom dafa joxe xaalisam ba pare nag yeneen condition daal di ciy tegu, maanaam dañ koo ne tey jii kat il faut que ay condition am ci. Mu laaj leen lan mooy condition yi, mu ne leen il faut que tey jii kat nga recruter 6 nit yu nga xamante ni ñoom ñoo lay liggéeyal. Loolu lañ ko wax. Mais mu toog moom soxna si nga xamante ni moom moo porté woon plainte, mu di tur bi ma njëkk a wax, mu di Adama Iso Touré, nga xamante ni sax moom moo ko doon convaincre, waaye Kalifu Balde moom lañu nax xaalis boobu noonu. Mu ne leen kat man waxoo leen ma woon lii, ndax da ngeen ma waxoon juste rek da ngeen may jox produit, sama produit boobu nag su ma ko jaayee man maay xool nu ma neex, waaye kantaa nag recruter ay nit loolu bokkul woon ci la nga xamante ni moom moo di su sama contrat bi ngeen ma proposé woon. Moom soxna si daal di dem nag ba xam ni kat tey jii moom dañ koo daal di nax, ndaxte li tax sax ñu gën koo nax moo di produit bi nga xamante ni Moom la commandé woon ak produit biñ ko livré bokkul. Ci noonu nag la toog moom soxna si daal di itam nag porter ab plainte ci ñaari suspect. Kenn ki sax mi ngi juddu atum 1993, di ab Bissau guinéen. Kooku la njëkk daal di porter plainte, dëkk fële nga xamante ni moom moo di ca Saly Carrefour. Ak keneen ko nga xamante ni tamit mi ngi judd atum 1995. Kon donc su ngeen ma déggee rek bu baax a baax, entreprise bi wala société bi ñi ko itam nag ngànk ñëpp wala ña nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci kanamu seen bi, ay xale la ñuy yu nga xamante ni kat dëkkuñu Sénégal, mais bitim réew lañ leen di jëlee an leen fii, jàngal leen naka la ñuy naxee nit ñi. Loolu nag moo waral bi nga xamante ni tey jii police jot na lii di plainte boobu, daal di itam nag ibbi ab l'enquête ca la nga xamante ni moom moo di phénomène boobu nekk ci diwaanu Saly Carrefour. Gannaaw enquête yooyu nga xamante ni nag mi ngi doon xuusandi di dem di xuusandi, ci nag la police def ab perquisition ca kër googee ne nga xamante ni mi ngi ci diwaanu Saly. Biñ fa demee nag ci lañ fa daal di fekk daal ay ordinateur, maanaam ñaar ci ay ordinateur yu nga xamante ni daal moo leen doon dimbali pour ñu itam nag amal la nga xamante ni moom moo di yenn njuuj njaaj yi. Waaye tamit fekk na fa tamit ay ventilo ak ay produits yu nga xamante ni yenn saay entreprise boobu wala société boobu dañ ko doon joxaat ay nit ngir ñu koy jaayaat, ngir ñoom itam sax yenn saay ñu am ci ay bénéfice yu graw. Ci noonu gannaaw descente boobee daal nga xamante ni am na fa, xam nga nee na leen sànq njëkk nañ ci jàpp ñaari nit, waaye tamit daal ñu jàppaat ci yeneen 16 nit yu nga xamante ni daal ñu ngi ci itam nag gang boobu. 14 ci ñoom, maanaam 14 ci ñoom ñëpp boo xoolee ay Malien lañu, maanaam ñooñu duñu ay sénégalais. Te nag ci seen biir sax am na ci ñoom ñu nga xamante ni du benn këyit bu nga xamante ni daf leen di firndeel ni que am nañu itam nag ndigal ngir dugg fii ci diwaanu Sénégal. Kon ñooñu yoruñu sax carte d'identité nationale du Sénégal wala carte nationale biométrique, waaye ñoom daal duñu ay sénégalais, ay malien lañu. Am ci nag itam nag ñaar ñu nga xamante ni ay sénégalais lañu. Waaw, ay sénégalais lañu. Am ci tamit keneen ko nga xamante ni daal ab gambien la. Ñoom ñëpp nag liñ leen di itam nag toppee moom moo di bokk ca la nga xamante ni moom moo di ci kuréel googee ne. Ndax ñoom amaana yenn saay nit ñi itam nag duggalee nit ñi ci seen liggéey moo di dañuy ñëw convaincre la ne la kat il faut que nga dugg ci liggéey bi, waaye boo ci duggee ba ci biir itam nag dañ lay naan il faut que yow itam nga fexe convaincre yeneen xeetu nit yu nga xamante ne daal tey jii kat ñoom dañuy ñëw ba bu ko defee lépp lu jëm ci seen business dafay gën a yaatu. Ndax tey jii boo àndee benn nit mu ñëw bokk ci liggéey bi, moom daal dafay itam nag ñëw moom itam daal di bokkaat ca la nga xamante ni moo di liggéey bi, waaye itam tamit dafay àndiwaat yeneen i xeeti nit yu nga xamante ni ñoom itam dañuy dugaat. Bu ko defee daal mbir mi benn itam nag réseau la bu nga xamante ni képp koo andi tey bu subaa itam tamit kooku mën na dem ba andi yeneen nit yu nga xamante ni yéenay bokk lii di liggéey bi. Waaye daal dafa mel nag ñoom ñëpp nag la nga xamante ni loolu la ñuy digaale ak la nga xamante ni moom mooy xew, loolu bokkul. Ci noonu nag mbokk yi wane nañu daal kuréel gi nga xamante ni ñu ngi woon foofee ne ca diggante Saly ak Mbuur, waaye tamit nag ñu mel ni ñoom bëri loolu ci diwaanu Sénégal. Gannaaw ab intervention bu nga xamante ni tey jii kat suñu mbokku takk der yi def nañ ko, teg nañ loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo di naxaatekat yooyu. Waaye daal lu ci mënti am, am na ñu bëree bëri ñu nga xamante ni yenn saa yi dañuy ñëw victimiser wu ci kuréel googu. Mu di nag tur gu nga xamante ni siiw na lool, ndax yenn saa itam tamit dañu bëgg a tudd tur, waaye dañuy itam nag bàyyiloo xel nit ñi rek ba bu ñu waxee dinañ xam carrément ban société la ñuy wax. Waaye daal ci ñu bëri ci ñoom duñu nekk sax ay sénégalais, dañuy nekk itam nag yeneen i xeetu nit ñëw dugg ci société boobu bëgg a recruter ay jeunes étudiants wala ay commerçant wala ay nit yu nga xamante ni dañuy bëgg a yëngatu ci mbirum itam nag ñënd ak njaay. Bu ko defee ñu gëmloo ne li ko nag boo ci duggee di nga am xaalis léegi léegi.
Alors que liñ lay wax ci itam nag entretien bi mbaa itam contrat bi bu muy débuté ak li xew, mbokk yi, dëgg-dëgg du doon benn. Ñoom ñëpp nag jamono bi jàpp nañ leen, placé leen en garde à vue, ba sax waroon nañ leen yóbbu ca tribunal bu Mbuur ngir ñu jàkkaarloo ak procureur. Jërë ngeen jëf mbokk yi, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moom moo gën a fës ci bis bi.